Nga xamante ne mooy ëttu Yaay Mbàkke, di way jur bu jigéen ci ki nga xamante ni mooy Soxna May Laxaat. Macha Allah, gis ngeen li nga xamante ne am na fi si décoration bu amaam solo, lépp loo xam ne mi ngi fi comme xeetu bernde rek. Macha Allah, li ñuy wax saa su ne, 18 safar bésu mbégte la. Ba tey ñuy wéy di ànd ak yéen, mbokk internet yi Dakar Instant. Macha Allah, ni ma leen ko waxee woon rek, Ndindi tey dara jeexu fi. Lépp loo xalaat ci menu mi ngi fi, lépp loo xamante ne macha Allah day taaral bés bi, mbokk taalibe yi def nañ ko. Ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax suñu yaay ji. Gis ngeen li nga xamante ne def na ko, yaay booy soxna maam Ami Mbacke, macha Allah, di ñu koy wax yaay Mbacke. Macha Allah, gis ngeen lii, macha Allah, da ngay xool lii rek, macha Allah, xoolal, xoolal ma michu yi, lépp rek ci li nga xam ne mooy bésu 18 safar gi, ndaxte bésu berne la, bésu cant la. Macha Allah, da ngay xool li nga xamante ne suñu yaay ji maam Ami Mbacke def. Waaye gis nga, macha Allah, gis nga li nga xamante ne nee naa ko tey ab cant la rek, ab cant la rek. Dakar Instant ànd ki nga xamante ne mooy soxna May di bàjjen, macha Allah, ñu ñëw ci ëttu waajuram bu jigéen, mu fas yéene berndeel jaam ñëpp, bernde képp koo xamante ne yaa ngi fii ci Ndindi, rawatina mbokk internet Dakar Instant.
Xanaa di santaat Yàlla rek, xéewal yi yëpp ci 18 safar bi la. Te comme ni ma ko waxee woon ci suba ci ndekki li rek, lépp Sëñ Abdou Karim moo ñu ko nàmpatal, digal ñu, digalaat ñu ni ñu ko sëriñ bi digalee, muy berndeel gan ñi. Moo tax yaay Mbàkke moom it def lii tey ci bis bi, waaw.
Ay ca, gis nga li nga xamante ne moo fi am, Malick, macha Allah, nee naa ko brochette desul ginnaaw, lépp loo xamante ni rek, macha Allah, mi ngi fi. Waaye aussi dinaa ñu fas yéene jox ki nga xamante ne mooy benn yi suñu sang bi Serigne Abdou Karim Mbacké, macha Allah, mu nekk lu amam solo. Gis ngeen ko noonu nu muy rombee en image, ngeen koy am fii ci nga xam ne mooy Dakar Instant, macha Allah.
وخاني إلهي كل دور
Aïcha, gis ngeen li nga xamante ni mooy ay li nga xam ne mooy bernde yi yaay def. Donc macha Allah, waaye aussi ñu jàkkaarloog moom suñu sang bi Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa. Gis ngeen ko, macha Allah, ci yànj gi. Mbacké Balla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Nee naa ko yàgg yokku wér, ndax am na njëriñ lool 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 ci mim réew. Macha Allah, niñ ko waxee woon rek, tey Ndindi dara manqué wu fi. Lépp loo fi xalaat ci bernde rek mi ngi fi, nekk ci keppaaru Soxna May. Soxna May, macha Allah, lii lépp rek moom ak way juróom bu jigéen bi ñu ànd ko, mu doon lu am solo. Gis ngeen noonu sëñ Abdou Karim, macha Allah, mu doon lu am solo. Yéen ñoo xamante ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel, gis ngeen ba tey ki nga xamante ne mooy yaay, gannaaw bu mu génnee bernde gi yóbbu ko fële ca ëtt ba, yemu ca. Képp koo xamante ne yaa ngi ci kër gi ak tante boo mën a nekk, gis ngeen mbokk taalibe yi ni ñuy joxee ñam yi. Heure añ lañ nekk fi nga xamante ne mooy Ndindi kër sëñ Abdou Karim. Yaay nag, macha Allah, gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu ak grand boubam, mu def lu am solo, ànd ceeg mbokk taalibe yi. Nee naa ko fii tey dara desu fi, ndax lépp loo xalaat ci ñam rek mi ngi fi. Ñoom michwek, lépp loo xalaat mi ngi noonu. Gis ngeen ñi ngi koy jox ak ki nga xamante ne mooy mbokk taalibe yi, képp ku fi dal rek, macha Allah. Gis ngeen yaay noonu en action, gis ngeen ko noonu muy wax mbokk taalibe yi ñu gaaw daal di joxe li nga xamante ne mooy ñam li, ndax 18 safar dafa ànd ak bernde. Gis ngeen ndékki yi nga xamante ne doomam def na ko di soxna May Laxaat. Waaye itam gis ngeen tamit añu soxna May, yemu ca, soxna May itam daal di ànd ak way juróom bu jigéen. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen yaay en action, gis ngeen yaay noonu, macha Allah, muy wax mbokku taalibe yi ñu jël li nga xamante ne mooy añ yi, ñu daal di koy jox képp koo xamante ne jamono ji yaa ngi fi nga xamante ne mooy Ndindi. Macha Allah, gis ngeen ko noonu muy wax ak mbokku taalibe yi. Bu ko defee rek ñu xuus ci li nga xamante ne mooy añ bi, ndaxte jamono gi ci heure añ lañ toll, ndaxte mbégte bi la ba tey li ñuy wax saa su ne rek.
كل مسدي إلى خيرنا تنهو وتنهو لنا خير خير الله ما لم يليق به وذهب لخير الدار مولاي خسدي إلى الله بالمختار وجدت ما به حويت سافيا خير مولدي إلى الله بالمختار وجدت ما بي حويت ضلالا زاكيا خير مولدي. محمد سليمان بذنب المسيات كيما تقاد سمام للرسيات. محمد سليمان بسبع المسيات كيما تقاد سمام للرسيات. أبدلت ارتاد قلبي حسن بهجتها وواجهني هدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أبين لها وولت ميل قلبي للهديات. وغاد فلي بما يدعو لغضبتها وأزارت ست حوادي بالرقيبات. طورا تجيني وتوليني جوائزا وطارة ليتودي بالمسارات. لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن ذات مين في المقالات.
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné, loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Looy wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.